Wàllu criminalisation bi, xëy na sax duñ wax ci ay criminalisation ak yu mel noonu, mais dañu nemmeeku ne am na ay imam yu nga xamante ne dañu jàpp ne dañuy wër ci gox yeeg goxaat yi ci ndigalal xëy na président de la République, di ko taxawul ci li nga xamante ne moom la soxla. C'est-à-dire dañu jàpp ne ñi nga xam ne ñoom ñooy jóg di def li nga xam ne moo di criminalisation bi, benn outil politique la rek bu ñuy utiliser pour bëgg a teg pression état, ba tax na ñoom xëy na ñu jàpp ne loolu du yoon, wala sax su fekkente ne leneen lañ ci nam. Naka nga jàngatee rôle imam ci côté boobu?
Waaw, li ma ci njëkk a wax mooy yoonu imam mi ngi ci bu baax a baax ci lépp lu penc mi di dox di wund ak lépp loo xam ne rek doxalinu doomu aadama. Man souvent damay wax ci français: rien de ce qui est humain n'est étranger à l'islam. Lépp loo xam ne dafa aju ci doomu aadama, islam wax na ci. Kooku moom ñi jàng téere yi, jàng alquran, jàng hadis, jàng fiqh, droit islamique, xam nañ ne bàyyiwul dara. Boo demee ci téere fiqh yi léegi nii, nga xool table de matière yi, bàyyiwul dara. Waaw, ba ci toilette, noo fay duggee ak nooy génnee. Ku bàyyiwul loolu du bàyyi nu ñuy doxalee réew ak commerce beeg ak yeneen ak yeneen. Abdou Khadir, souvent dama koy wax, boo jàngee xasasul Quran, nga gis jaar-jaaru yonent yi, di nga xam ne, Abdou Khadir, problème yi ñu am yëpp penc mi leen ko yóbbee. Amul benn prophète boo xam dañ ko fekk néegam muy julli wala yor kursam, ñu dóor ko ay yet ne ko lu tax ngay def li. Amul. Prophète bu ñu dóor, ci biti lañ la dóoree.
Ci penc mi.
Ci penc mi. C'est parce que da ngaa ne duut baaraam lu xew ci penc mi. Ñaar en général, xam nga lan la? Benn bi mooy tawxiid. Da ngay ñëw ne waa penc mi bàyyi leen jaamu ko dul Yàlla. Ci forme ba muy amee ci penc moomu, ñu ne laa suñu yàlla yi lañ fi fekk, suñuy maam doon ko gi, moom lañ gëm, bàyyil wax ji wala ñu am fu ñu jaar ak yow. Kooku benn la. Beneen bi mooy lan? Côté social, injustice sociale ci anam bu mu mën a tëddee, nga ñëw daal ne lii jaaduwul. Dafa am ñoo xam da nga leen ëpp doole, not leen, ñu ne laa ñi yore nguur gi. Moo tax alquran ñuy wax almala. Souvent ñoom ñooy njëkk a noonoo ak yeneen. Du question dëgg ak ñàkk dëgg. Seen intérêt, les notables, seen intérêt moom la ñuy, mooy la classe nanti, seen intérêt la ñuy tëral. Ba ci yonent mujj bi sallallahu alayhi wasallam, Makka, ñan ñoo gën a noonoo ak moom? Notable yi, la classe nanti. Kon yonent yëpp koo ci jël, jëlal Shuaib wala Salih, mu dem ci penc mi ne leen bàyyi leen bokkaale Yàlla bi, bàyyi leen fraude bi ci marché bi. Ba ci criminalisation bi ngay wax, yonent Yàlla Luut mu ne leen bàyyi leen li ngeen di def, góor di sëy góor, jigéen di sëy jigéen. Mais Luut moom doon ko woon def, mënoon toog këram jàpp ñaambaram. Kon yonent yëpp, nee naa la problème yi ñu am, penc mi lañ ko amee. Kon ku xam loolu doo wax naan yoonu imaam yi nekkul ci lii ak ci lii ak ci lii. Ñaareel ba mooy que lu alquran wax, noonu laa koy faral di waxee, loo xam ne alquran wax na ko, hadis wax na ko, te alquran wax na ci lépp, hadis wax na ci lépp, jullit yëpp dañ koy wax de. Ndax jullit bi lay wax loolu moom mooy njëkk a ñëwaat na léegi boo waxee lu ko neexul ci charia, mu ne non, imaam na bàyyi wax bi. Te pourtant ñoom ñoo lay wax ne lépp a ngi ci alquran. Jullit boobu moo la koy wax, nga xam ne am nañ problème conscience islamique. Donc lépp loo xam ne alquran wax na ci, hadis wax na ci, imaam sañu cee bañ a wax, wala xanaa mu fekk xamu ko. Waaw, parce que kon lépp loo xam ne Yàlla wax na ci ak yonent bi rek, ci l'islam la bokk, ci diine la bokk.
Kon ça veut dire ñoom defuñu seen rôle ci li ñu war a def.
Waaw, imaam yu bëri fu nekk ñu defuñu seen rôle. Ndax benn bi ñàkk xam, parce que mën nga nekk imaam su fekk da ngaa mokkal ay saar rek. Ba pare nga nekk tam koo xam ni yittewoo société bi nu muy doxee, parce que ñu ngi lay jox ay sarax, di la dimbali boo ko soxlaa. Loolu dana tax nga wàcc sa antu imaam ak tam ñu noppi loola ndax nangam ak nangam. Mais bu fekkee ni xam nga am niveau te xam tamit sa société lu muy dund, di nga war a xam lu xew rek, ban message l'islam nga ci war a joxe.
Ak itam bu ñu waxee association nationale ak yu mel noonu ci imam yi, ndax national dafay tekki ne imam yi ci dëkk bi yëpp dañ ci war a bokk wala?
Heureusement nga posé boobu question, Abdou Khadre. Sénégalais yi dañuy jaawale lu bari. Gis nga, national boobu dafa nekk ci biir association yu bari te firiwul dëgg-dëgg charte réew mi li mu tuddee national. Xam nga li ñu tuddee national, ma jox la benn exemple. Gis nga même li ñu tuddee woon temps yi les assises nationales ci temps Ablaye Wade. Boobu exemple dina gën a ñëw ci nit ñi, parce que Sénégal yi politique lañ gën a bëgg. Doon ay assises nationales, doon ay assises nationales. Ban national? Assises yooyu kay, Ablaye Wade dafa dem ba mënatu koo bañ, mu ne léegi bàyyee naa leen ko pour bañ def répression, parce que boobu temps réew mi ñu bëri ci ñoom am na fu mu toll. Moom on peut dire c'était des assises populaires, peuple bu bëri mi ngi ci woon. Donc dañuy wax les assises du peuple. Waaw, peuple bëri, mais du national, parce que national mooy loo xam ne benn institution nationale moo ko mettre en place. Kon nag léegi boo jëlee par exemple CONACOC nga xam ne mooy toppatoo weer bi, xam nga national mi ngi ci. Est-ce que tax na réew mi yëpp tënku ci moom? Ba fu nekk nii mënuñu régler problème bi. La preuve mooy gis nga fi ñu mujjee fu nekk, ñetti nit jiite woon ko, après léegi ñaar xaw ma. Bu dee national, première chose. Deuxième chose, bu dee national, Par exemple CONACOC bu dee national, temps yi la leen président bi joxoon 30 millions, CONACOC bëgg a toj. Alors que institution nationale du jaaree noonu, day am comptabilité, am cour des comptes leen vérifier, am commissaire aux comptes, am na muy dox, am assemblée nationale, am assemblée générale bu jon bu jaar yoon, membre yi ni ñuy jaaree yoon. Commission yi ngay gis fii, di nga ci gis ñoo xam ne ñetti nit nga fay fekk ñooy doxal, et cetera, et cetera. Kon du national, ay association privée lañ, privé lañ. Moo tax association bi ñuy wax association nationale dafa da tur bi day naxaate, parce que sénégalais yi mën nañu wax ne waaw, association bi mooy association wu Sénégal imam yi. Kon ku ci bokkul wala ku leen di dingat, yaa ngi dingat réew mi ak kilifa diine ak imam yi nga xam ne ñoo kënk, ñoo ŋànk l'islam yi. Njuumte bu rëy la, waaw.
Kon association privée la.
Comme ni mu amee yeneen association privée, jëlal par exemple Ligue des
Ligue des imams.
Des imams et oulémas du Sénégal bu ñoom imam Dame Ndiaye. Ay imam comme imam ñoo fa nekk, gënuñ la nekk imam ak ay ouléma, te am nañu récépissé bu leen ministère de l'Intérieur jox. Président daje woon na ak ñoom, bëgg a doxal ak ñoom ay programme. Léegi nag programme mu criminalisation bi, kooku moom dafa neexul président, moo tax mu jël ñi nga xam ne mën na leen cee wax loolu li mu bëgg moom. Moo tax convoqué wul yeneen association yi. Mais du question ni association bi mooy association bi dagan ci Sénégal, bi dajale imam yëpp ci Sénégal, war a yore kàddu l'islam ci Sénégal, déedéet.
Mais ci biir criminalisation bi xanaa dañu dem ba mu yàgg, xëy na peut-être ñu jàpp ne politique la wala dara, ba tax na ay yeneen i association ñu ngi judd, comme ni ko waxoon sànq, Ànd Sàmm Jàmmi Sénégal. Donc yooyu association di juddu, ndax yaakaaroo ne saafara su nar a jur jàngoro la nar a doon? Parce que mbir mi ci wàllu éthique rek lañ ko tegoon. Ñoom sax dafa mel ni ci seen argument dañu wax ne légaliser wuñ ko ci base diine, mais dañu xam ne suñ ko bàyyee noonu mën na yàq lu bari ci société bi, moo tax ñu bëgg ko criminaliser. Ñenn ñi jàpp ne contre-feu la, surtout président ci sortie bi nga xamante ne def na ko ci jamono yi lay. Xëy na renseignements généraux yi dañ na ko bokk na ci li la gën a yàqal mooy affaire criminalisation.
Waaw, xam nga li ñuy wax affaire politique mënu cee ñàkk, mais tout dépend de lu ñu tuddee affaire politique. Ma jox la benn exemple. Tey association bi nga xam ne tey ñu ngi.
Ok, yow sax def nga benn livre bu nga xamante ne yaa ngi ko tuddee Imam et citoyen. Donc bu nekk benn livre bu nga xamante ne daanaka abordé nga ci mboolem problème mu Sénégal yi. Gis naa ci sax cité Icon bi nga xam ne mi ngi ci biir. Donc daanaka bàyyiwuloo dara. Incha Allah képp nga xamante ne soxla nga livre bi, di nga ci mën a am. Ma gis nga def ci li nga xamante ne imam et citoyen. Maanaam imam, lan moo war a nekk rôle am su passé question boobu noonu?
Waaw, kon ma jeexal ci question boobu ci affaire politique.
Politique bi.
Léegi président, le fait que mu woolu ay imam, ñenn ci association imam yi, association bu légal tamit muy Ànd Sàmm Jikko Yi, am seen kayit ak lépp, mu bañ a toog ak ñoom, loolu position politique la boo xam ne li mu wund mooy teqale association religieuse yi, muy imam yi wala muy yeneen association. Ñaareel ba, association bii di dox fi mu nekk nii di wër te président wax ak ñoom ne leen dem leen ngeen expliquer nit ñi, loolu politique la, parce que association imam yi seen rôle du expliquer le président position bu mu am ci benn question. Kon président ci boppam mi ngi politiser affaire bi ba pare ne keneen ku ci wax mu ne yaa ngi politiser. Ñaareel ba, député yi nga xam ne dañu am conviction que ni lii ñu tuddee ko diine wala tuddee ko leneen, jafe na loolu nga teqale diine ak valeur, jafe na loolu. Gis nga même loi 1966 bi, pour ñooñu di wax ne du ci base diine lañ ko tegee, base diine am na ci, parce que gis nga France bi ñu commencé bàyyi diine ci seen loi yàggul, te loi yëpp ci ñoom la ñu jógee, surtout loi bi ni pénaliser homosexuel ak contre nature 1966. Temps boobu ba tey tubaab bi ba tey ñu ngi bañ yu mel noonu. Ah, donc te lu ci bëri c'est de la civilisation judéo-chrétienne, seen droit daanaka fa la jógee, parce que ba ñu nekkee ceddo ñoom amuñu woon droit comme nii. Christianisme moo indi droit de l'homme France. Après ñu génnee ci christianisme léegi di laïcité ko di doxal. Loolu moom histoire xam nañ ko, histoire des idées xam nañ ko. Kon rawatina Sénégal, ñun bëgguñu laïcité boo xam ni day tere valeur diine dugg ci réew mi ni muy doxalee. Sinon kon loolu moom jar nañu jóg taxaw lijjanti ko bu baax, xam ban façon laïcité lañ bëgg. Parce que laïcité positive, fekkee dañu bëgg garder ba tey turu laïcité, day nekk loo xam ni kon du xeex valeur yi nga xam ni mooy valeur sénégalais yi, te mënoo ci génne l'islam. Kooku benn la. Léegi kon président mi ngi politiser. Nga gis ay députés yoo xam ne dañu ne ñun suñu conviction traditionnelle et religieuse. Kon traditionnelle et religieuse, pour ñi nga xam ne dañoo bëgg a dingat l'islam, ñu teg l'islam fee, même ci wàllu tradition bëgguñ fi loolu. Léegi ñooñu ne dañu bëgg kon loi bi ñu gën ko criminaliser. Lu tax président de la République ak ñi mu àndal Bëgg a dingat ñooñu, jàpp ne dafa am leneen lu leen tax jóg, nangam nangam. Seen conviction la. Ni président amee tey conviction ne moom du ko criminaliser, te loolu mu nekk lu ma jaaxal lool. Nañ ko laaj, c'est-à-dire que ni Macky Sall lan la? Macky Sall président Sénégal la. Mu Sénégal am président ak bitim réew, ñu élire ko. Réew mi yëpp tey bëgg ñu criminaliser. Daanaka moom kese ak ñi nga xam ni moo leen di sant ñuy def, parce que tey ji groupe parlementaire ci question bi ak beneen question sañu ñu def lu ñu déggoowul ak moom, lu mu leen waxul. Kon moom ak groupe parlementaire am minorité lañ kon ci réew mi, ñoom ñooy taxaw daal ne kenn du criminaliser. Loolu nekk lu doy waar. Léegi dañ ko war a laaj, mais lu tax réew mi bëgg dara te yow nga war fi taxaw pour protéger réew mi ak seeni valeur, te valeurs yi day feeñ ci ay loi. Loi yi mooy protéger les valeurs. Dëkk boo dem tey, boo demee France, loi mooy permettre ñaari góor di sëy, mooy tax kenn du leen dóor ci mbedd mi. Kon loi dafa am solo. Léegi nag kon léegi président Macky Sall, lu tax moom mu ne du ma criminaliser, comme déjà araamal nañ ko plus ou moins ci acte contre nature, léegi du ma ko criminaliser. Léegi dañ ko war a laaj: yow, criminaliser bi, lu mu lay wàññi ci sa nekk président?
Loolu moo alam ñëpp.
Lan la koy wàññi ci nekk président? Au contraire, xam nga wax naa la ko keroog ci benn émission, ma ne la mi ngi nii di jooytu naan loolu moo tax sax ma perte élection. Waa kon nag kon tam dina perte député yu bëri, parce que bu ñu ñëwee ci élection législative yi, nit ñi dinañ gën a indi coow li, bu ko defee mu ne dañuy politique.
Parce que député yi la woon.
Waaw.
C'est ça.
Lan nga laaj? Am leneen loo waxoon avant?
Voilà, c'est ça. Lu tax ci imam?
Waaw.
Rôle.
Pourtant tontu naa ci sànq de, nee naa la imam dafay nekk citoyen. Ma jox la benn exemple rek. Tey jii su amuloon benn loi boo xam ni day permettre liberté d'expression, du ngeen mën a am tey Sunugal 24 ba ñëw tey jii di ma déglu may wax et cetera. Kon imam boo xam ne déjà bëgg nga sax wax librement, war nga fexe ba réew mi am loi bu ñuy tuddee liberté d'expression, ba nga wax loo xam ne nag génn na cadre liberté d'expression, parce que tamit liberté d'expression am na fu mu yem. Tey jii te attention, maa ngi koy wax bu baax, imam yi nañ def attention, ci seen kaw lañ jëm. C'est-à-dire que fi mu nekk nii, fi gars yi jëm mooy que xutba yi ñu di ko defee ci anam boo xam ni du dañ leen di conditionné. Kon nag te pourtant ñu ngi nii bàyyi presse bi mu libre, protéger leen et cetera et cetera, naan sax journaliste mën na sax bañ a joxe ay sources am et cetera et cetera. Léegi nag li ñu commencé wax imam bi nag, président sax wax na ko ne am na yeneen question yu importance yu ñu war a xutba. Gis nga te xoolal état lay président bi lu yoonam ci ay xutba, parce que rek ci question bi. Mais suñu xutba woon daal ne te am na ñu ko xutba, am na imaam yi ko xutba ak moom, imaam yi mu àndal yu wër Sénégal wax nañ ko voteel am du imaam yi defuñu ko politique wuñu. Kon président Macky Sall, politique bi muy bañ mooy politique contre moom, mais bañul politique ci l'islam, parce que imaam yaa ngi Haj Moustapha, gis nañ ko ci élection yëpp mu wax nañ voté ki nekk ki bëggoon nekk.
Abdoulaye Diouf Sarr.
Abdoulaye Diouf Sarr, ñoom waxuñu nañ ko voté. Loolu du politique.
Ko ci élection locale yi.
Loolu du politique. Kon nag léegi bu imaam yi waxee politique boo xam ne arrangé na nguur, islam bu baax a ngi nii. Bu ñu waxee loo xam ne arrangé wul nguur, ñu ne nañ bàyyi politique bi ci jàkka yi ak imam ba pare nag di politique. Kon affaire boobu nañ ci def attention bu baax.